Foofu noonu ci tournalu Sëñ Assane dama war a reer si. Acca, mu ngi noonu. Almaam may la gerte. Acca, mu ngi noonu mbokk yi ba léegi. Ndeysaan, xale Géejawaay yi nee nañu Ndereb Info kese la ñuy topp. Ana guy gi? Guy gi, mon ami, mon frère, guy gi sama xarit bi. Waaye tey damaa gisul buuse de. Ana buuse? Wala buuse restaurant bee ko téye tey? Ay njambaan, ay njambaan, ay alias balañ bi, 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 njambaan alias balañ bi. Njambaan a ngi noonu, njambaan a ngi noonu, njambaan a ngi noonu, tàllal bee ngi sengoor. Njambaan a ngi noonu di takk sengoor ba, mu ngi koy door. Njambaan a ngi noonu alias balañ bi. Matar nee na day fayu, Matar nee na day fayu. Laa ilaaha illallah. Oh, nee na heure bi lay xaar, nee na daa war a bëre. E may ñu loolu, e may ñu loolu, e may ñu loolu, may ñu loolu, may ñu loolu, may ñu loolu waay, may ñu loolu, may ñu loolu. E yow doo ñaani jabar de. Yow Pape Boucaré, Pape Boucaré, yow dootoo ñaan si jabar ci journaliste yi. Bàyyi nañ ko, fase nañ leen, dem leen, fase nañ leen, dootu leen ñaan si jabar, dem leen. Comme da ngeen di yàq suñu liggéey, fase nañ leen, fase na ko, fase na ko, fase na ko, fase na ko. Acca, mu ngi noonu mbokk yi. R5 ngi noonu moom ak njambaan ci biir géew bi. R5 ngi noonu moom ak njambaan. Njambaan am na lu muy wax ak moom. R5 am na lu muy gës. Njambaan am na lu muy wax ak R5. R5 sigi na taxaw wax ak njambaan, nee na ko demal. Ey mbay. Ak réeroo am na de. Ak réeroo am na de. Acca, mu ngi noonu mbokk yi ba léegi. Njambaan a ngi noonu di wax ak coach bi. Waaye ki nga xam ne moo di R5 am na lu muy def ci biir géew bi ba léegi. Waaye ñu ngi ci présentation drapeau bi ba léegi mbokk yi. Am na biteel bu muy sotti wala suuf su muy sotti ci biir géew bi. Balañ baa ngi noonu di ñëw pour présentation. R5 ngi noonu yor benn biteel ak benn mbuus. Acca, mu ngi noonu mbokk yi. R5 ngi noonu.
R5 ngi noonu. R5 ngi noonu. Acca, mu ngi noonu. Balañ baa ngi noonu. Acca, R5 ngi noonu mbokk yi, waaye balañ baa ngi noonu. Acca, mu ngi noonu mbokk yi ba léegi. Diggante R5 ak ki nga xam ne moo di balañ bi. Ñu ngi dem présentation mbokk yi, mais R5 am na lu mu yor. R5 am na lu mu yor. Ñu ngi présenté combat bi mbokk yi. Acca, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy suivre mbokk yi, ñu ngi ci cëppaandaw bi. Li ma leen di faral di wax ne leen tey la tey, waaye suba la suba. Mbokk yi, mu ngi noonu. Ñu am mbégte bu baax a baax a baax. Ki nga xamante ne nii Acca, mu ngi noonu mbokk yi. Diggante balañ bi ak ki nga xam ne moo di R5. Acca, mu ngi noonu mbokk yi ba léegi. R5 yëkkati nay loxo mbokk yi. Acca, Fils de Balla ngi noonu mbokk yi. R5 ngi noonu di ñëw. R5 ngi noonu di ñëw mbokk yi.
Ay waay, ñaanal R5 mu daan waay.
R5 ngi noonu, am na lu muy takk ca tànk ba. Waaye Alias Njambaan balañ bi mu ngi taxaw di ko xaar. Bébé Gouy Gui am na lu mu ko wax ba mu ko ne waaw. Waaye nee naa la yóbbante galgal ubul lamb. Ndax nee naa la bu arbitre bi soufflé, benn arbitre tey des ci géew bi. Ñaari arbitre yëpp ci suuf si la ñuy toog. Waa noonu nag la mbir mi demee mbokk yi. Acca, mu ngi noonu ndeysaan.
Co mu ngi noonu mbokk yi. Nee naa la wura wa dem na këng waxi mag dem dañ taali bàgg war na mbaam lu waaye doon jaay tey mu lam. Nee naa la yeeyum guro du yeeyum kaane. Te nee naa la liñ doon waaj ay weer di ko laaj ay fan, tey ñu ngi ci cëppaandaw bi le 15 août, arène nationale sur Maniang Production. Kii nga xam ne moo di R5 moo ñu woon ginnaaw. Balañ bi la ñuy jàkkaarloon mu bàyyi koo géej waaye ko lilit Mor Fadam. Mbokki, nee naa la lii moo di cëppaandaw ki nga xamante ne nii moo di Serigne Modou Niang ci saison 2025 2026, arène nationale. Mbokk yi, muy combat yu doy waar. Nee naa la déwén la ñu jëmaat. Waaye R5 taxaw na, tàllal loxo ya, Njambaan wàcc na. Diggante R5 ak Njambaan, arbitre suuf la ne génn seen diggante. Nee naa la dañuy ànd ak baaba fetal naar yi, ànd ak naar yi fetal baaba. Ñun biir arène nationale lañ toog. Waaye nee naa la luñ la wax lu ne takkal téere. Xale yu pare yi, xale yu xam lamb yaa ngi nii toog. Waaye nee naa leen R5 a ngi jéem a dox maay nu ki nga xam ne moo di Njambaan alias Balañ bi. Waaye Njambaan a ngi ne tekk di ko déglu. R5 a ngi reculé, Njambaan a ngi koy xool. R5 a ngi reculé, Njambaan a ngi dox ci kawam. Muy combat boo xam ne tey grand combat la, combat yërmande. Njambaan méb na, R5 ne birit. Njambaan ne tekk di ko déglu. Doy nañ latéral gauche droite ñoom ñaar, mais dara xewagul ba léegi. R5 Njambaan, R5 Njambaan gauche, R5 ak Njambaan. Mbokk yi, ma ne ko R5 ak Njambaan. Guy gi maa ngi lay siyaar bu baax a baax, borom cene ba sekk. Acco mu ngi noonu mbokk yi. Waa Géeja waaye ngi ne tekk noyeetuñ, waaye waa Caaroy, waa Lamsaar ngi ne tekk noyeetuñ. Njambaan wàcc na, R5 ngi ne tekk di ko déglu. Njambaan R5, Njambaan R5, daw nañ daje, daw nañ daje. Njambaan R5 daje nañu ñoom ñaar. Lan mooy xew? Njambaan ak R5, fàq na ko mu bañ, añ na ko, kal na ko, kal na ko R5. Njambaan R5, ehe, kalaat na ko. Njambaan R5, balañ bi R5, balañ bi R5 bu ko dooree tànk lu mu nar. Waaye nag Njambaan oyoful de. R5 bu ko forcé, dalal dalal. Laa ilaaha illallah. Waa jëla Boucher Ketchup, jëla Boucher Ketchup, jëla Boucher Ketchup, jëla ma Boucher Ketchup, jëla ma Boucher Ketchup, eh, jëla Boucher Ketchup Grand Médine. Laa ilaaha illallah. Waay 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 waay, lii lan la? Hee, Boucher daw na, Boucher daw na. Laa ilaha illallah. Boucher Ketchup mu ngay daw. R5 ay mbiram yàlla ci des.
R5 fi mu toll nii sa lamb metti na.
Metti na, metti na, metti na.
Ndeysaan.
Metti na, metti na, metti na.
Dellu si waat si defet. Njambaan si defet la jóge woon.